Ki ndutta Ndiassane, waaye yerni koy ki Morolan, waaye yerni koy ki Mante fu na waru ɗon to kuneti asimi mana wonti owdi owo fu waru ɗon tigi o mi xam atigi o mi dikkola Moussa Palou a groupe kel a groupe Ndokora da homo dewre ñirute a koy Amicale des élèves étudiants dans Morolandaise. Waaw, ete tilo wote fi Dakar.
Antoine Mbengue Mor. Nanani dut tuka fuguroni Sibayon adawane yude tuka fahoroni Mbengue Mor. Idi Njaay nawluroni duniya.
Cey Moussa, waaw Moussa, loo wax foofu waay?
Tuka fahurani Mbengue Mor.
Cey Mbengue Mor.
Tuka bugurani atuwana Mbengue Mor tuka nawluro.
La ilaha illallah.
Wa Assane lan la? Waaye yaa ngeen ne foog rek organiser mais mi organiser sama lay mi ba jaaxal na. Yere aduna ma ayen sañ mayere aduna ma ayen sañ.
Andu Mbengue Mbor dama yana sañ andu Mbengue Mbor o ana koy ki ɗum ɗo koro sibatir woni Mbengue Mbor maye andu bas Mbengue Mbor dama kane ay.
Waa ndeysaan Moussa, Moussa woy nga ku rëy. Moussa kookoy Antoine Mbengue, Mbengue Mbor yaram Mbengue Mbor di baax.
Keñu pese keñu lante Mbengue Mbor.
Cey cey.
Sima.
Maître Antoine, ginnaaw bi ñu la nuyoo, di la jaajëfal, di kontaan tamit ci ASEM TV li mu ñëw fii jàkkaarloog maître Antoine Mbengue. Tey jii nii, lan moo waral sa teewaay fii ginnaaw bi nga nuyoo ba pare?
Maa ngi leen di nuyu, di leen remercier. Maa ngi fi parce que étudiants yi ñoo fi organisé Mbiline pour bëgg a jaay la culture du Morolan. Tey cër la ñu war a mën a ñëw taxaw soutenir leen, xool lu ñuy def, parce que ñoom ñoo mën a jaay suñu culture. Or la culture, au-delà de ce que elle est source de plaisir et d'émerveillement, elle est également un vecteur de développement. Ñoom étudiants wu tey ñooy doon leader u demain, mais pour ñu mën a doon ay leader, il faut qu'ils s'ancrent déjà dans la culture, parce que ku xamul boppam mënul fonk boppam, te culture mooy tax nga xam sa bopp ba mën a fonk sa bopp ba mën a dellu nag liggéey sa bopp. Aujourd'hui, mën nañ leen considérer comme des exportateurs de la culture du Morolan à Dakar. Dañ leen di encourager, di leen ñaax ñu koy jëmale si kanam.
Voilà, en tant que maître Antoine, ñuy dégg sa tur partout dans le monde. Tey jii nii, on dirait que ni dellu nga cosaan. Voilà, xale yi bi ñu organisé lii nii, lan ban yëg-yëg nga am tey jii nii?
Xale yi dañ leen di gën a encourager, di leen wax ni ñoom ñoo toll promotion culture morlandaise. Donc c'est par des événements pareils la ñuy réussir seen mission. Mais ñun ñi, suñu teewaay soutien la, mais suñu teewaay da leen di wan ni dañu war a jàppandoo ñun ñëpp pour defar tundu Morolan, defar cosaanu Morolan. Te loolu, pour ñu defar ko, il faut que ñu créer déjà infrastructure yu mën a accueillir événement yu mel ni ca Morolan, parce que boo xoolee ba xool, loolu amagu fa. Donc dañuy ñëw Dakar, te Dakar ay jafe-jafe la rek. Baax na ñu indi culture Morolan feneen fu dul Morolan, mais li gën mooy ñu tabax ko Morolan ba ñëpp xam culture bi. Ça fait boo wootee fu dul Morolan, fekk si la day yomb. Donc moo tax li ñu bëgg mooy rek ñu góorgóorlu, ñu ngi leen di encourager, ñu ngi seen ginnaaw et ñëw pour soutenir rek pour mu réussir.
Voilà, tey jii nii xale yi nga xamante ni ñoo organisé lii wala étudiants yi, ban message nga leen mën a lancer?
Message jàng, parce que ab étudiant jàng la ñu xam ci moom d'abord. Recevoir naa seen bureau keroog, wax nañ ma jafe-jafe yi. Am na lu ma ci jàpp en terme d'aide pour la restauration, mais am na yeneen jafe-jafe yu des. Non seulement dinañu xool nan lañ koy saafara ak ay partenaires, mais également dañ leen di ñaax ci jàng, parce que dañu bëgg ñoom bu ñu réussir mën a delluwaat ci gox gi, jël relais bi, parce que c'est les relais de demain. Donc dañ leen di ñaax rek ñu fonk seen jàng, ànd ci ak yar ak teg, parce que doomu Morolan ci loolu lañ ko xamee. Donc dañ leen di ñaax ñu góorgóorlu rek.
Tey jii nii gis nañ la nga ñëw fii ànd ak une forte délégation, nga ñëw fii nii. Donc tey jii mën nañ laa bàyyi nga wan nga présenter sa délégation, te en plus boo leen présenté ba pare nga wax ñu sa dernier mot.
Délégation bi ma àndal mooy délégation wu APR ñi may ànd di liggéey en politique pour suqali Morolan, parce que dañu gis ni fi Morolan toll, turam jéggi na foofu. Donc dañu bëgg méngale turu Morolan ak tolluwaayam. Waaye turu Morolan ñu ngi koy dégg fu ne, turu ay doomu Morolan ñu ngi leen dégg fu ne, waaye boo demee ci tund ba, la nga fay fekk méngawul Ak tur bi. Donc ñii laay àndal di liggéey sur le terrain politique. Kii toog suma wet suma soxna la, madame Mbengue. Kii suma responsable la, Marie Ciss. Suma wet Marguerite Seck. Kale Charles mooy coordonnateur parti bi pratiquement lépp lu muy def. Donc ñoo ma gunge si tey pour ñu mën a fekk si étudiants yi. Donc may rafetlu seen teewaay, di leen gërëm également ci liggéey bi ñuy def boobu ak léegi.
Voilà, maître Antoine, li ñu toogaloon ñu jégal na, ñu ngi lay remercier bu baax a baax le temps que nga accordé ñu suñu interview ak yow. Ñu ngi lay remercier bu baax a baax, di la wax à la prochaine, incha Allah. Président représentant Pastef à Mont-Rolland, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax, di am mbégte ak contentement le fait que nga ñëw fii nii. Ñi ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, di kontaan ci teew bi ma teew ci organisation Mbilim bi tey. Lii day suñu organisation, parce que lu soxal étudiants yi, soxal jeunesse su Mont-Rolland rek mu soxal ñu, moo tax bi ñu ci invité ñu sawar ci teew ci. Looloo waral suñu teewaay tey quoi, incha Allah.
Gis nañ ni ba nga ñëwee, monsieur le maire toog na ne yow nga toog nii. Voilà, lii nii mën nañoo wax ni lépp ci développement Mont-Rolland la, ndax tey jii nii mënoon nañoo, xale yi mënoon nañoo oote seen mbilim, yow nga dem toog nga ni carrément comme que man kii man naa toog fii nii en tant que représentant Pastef. Tey jii nii lan nga yëg? Te damay dégg ñu ni voilà, les patriotes dañuy ñëw pour jàppale jeunesse bi.
Bon, effectivement, parce que fii lañ jaar université. May rappeler ne ñun yoroon nañu amicale bi, man nekkoon naa secrétaire général de l'amicale. Donc ñu amoon ay initiative yu mel nii, mais comme yi fi dafa changé léegi, jamono yooyu itam dañ daan def dara, mais itam Mont-Rolland lañ ko daan defee. Donc buñ sañoon itam, je profite de l'occasion ma bàyyi message boobu. Donc yu mel nii dañuy bëgg ñu fësal suñu culture, waaye patriotisme bi mooy que ñu defee ko suñu dëkk. Donc parenthèse boobu rek laay ubbi, waaye itam te fu étudiants yi organisé rek, fu ñu mën a woo rek ñu ñëw teew ci, parce que ay ndaw lañ, ñu jar a jàppale lañ, parce que ñooy ëllëgu Mont-Rolland. Am nañ yaakaar xel ci ñoom, donc war nañ la mën a jege. Waaye xam naa ne am nañu ay initiative yu bëri ci Pastef yoo xamante ni ay coppite ci yii, ci lu koy gën a jëmal kanam.
Bi ngay ñëw yaa ngi ànd ak madame mu accompagner la, mais tamit ànd nga ak une forte délégation. Léegi tey jii nii lan ngay ñaaxaat étudiants yi, lan ngay ñaaxaat séeréer yi nga xamante ne ñoo nekk fii nii Dakar, waaye tamit lan ngay ñaaxaat jeunesse bi?
Bon, délégation bi ëpp na lii, parce que booy seet Pastef moom daanaka ndaw ñi ñoo ko yor. Léegi ñu bëri ñu ngi ci organisation bi, c'est des élèves et étudiants. Donc man maa leen ne nañ des ci organisation bi, ñun mën na ñëw teew, parce que l'essentiel mooy journée de réussir. Donc du ñun ñëpp ñooy ñëw toog ci table bi, nañ leen bàyyi ñoom ñu ne ci liggéey bi. Waaye li ñu war a indi, indi nañ ko. Lii des nag mooy ñu ñaax leen, ñu xam ne Mont-Rolland soxla na leen ci domaine yu mel ni culture, ci éducation bi, ci santé bi, ci environnement bi. Bu ñu fàtte aussi ñu proposer Mont-Rolland dara ci li koy soxale ci domaine yooyu yëpp. Ak ku mu doon ngay politicien wala ab parti, étudiants yi yoral nañ leen, am nañ cër ci joxe seen xalaat ci lu dëkk bi di doxee.
Tey jii nii waa AJM TV ñoo fi ñëw. AJM TV yaakaar naa ne kenn du la dootu la présenté AJM TV. Voilà, ndax AJM TV mën naa ne Mouhamed Fall miin na AJM TV. Tey jii nii sa dernier kàddu fii.
Bon, di leen jaajëfal, di leen encourager, di rafetlu itam seen liggéey, ndax c'est pas la première fois. Di leen ñaanal aussi idée bi ñu am, perspective d'avancement yi ñu nar a tëral, Yàlla na leen ci Yàlla jàppale. Et AJM TV peut compter sur Pastef Mont-Rolland, quelle que soit initiative yi ñu am, moo xam idée la ñu, moo xam ay luñ mën a am, nañ leen accompagner ci liggéey bi. Voilà, Pastef Mont-Rolland ñu ngi leen promettre loolu bu soobee Yàlla.
Monsieur le maire, monsieur le maire, ñi ngi fii tey Grand Dakar, ñi ngi fii tey Grand Dakar. Sa teewaay tey Grand Dakar ak lan ngay nuyoo? Ñun waa ASM TV ñoo fi ñëw tey taxawal waa Morolan gépp.
Waaw, maa ngi lay nuyu. Maanaam dama teew fii tey pour ñëw baneewu ak étudiants yi. Étudiants yi ñoo ñu woo tey pour ñu màggal cosaanu séeréer. Loolu lu rëy la ci ñun, parce que ñun séeréer lañu, ñu war a ñëw màggal cosaan séeréer ak ñoom. Kon maa ngi donc vraiment féliciter étudiants yi ci li ñu def nii. Ma gërëm aussi waa Morolan yëpp yi fi teew, ndax ñoom dañoo woo nit ñi, nit ñi wuyu si leen. Woote yomb na, wuyu si moo jafe, waaye nit yi ñëw nañu. Kon boog mënu ma def lu dul naa gërëm Ambroise, président bi, waa bureau bi, mais aussi étudiants yi yëpp. Kon vraiment gërëm naa aussi Moussa Palou, nga xam ni vraiment mu ngi jëmle aaru Morolan ci kanam. Vraiment ñu gërëm ko, ñu ñaanal ko Yàlla lu muy def gën a jëm kanam. Vraiment loolu laa amoon li may wax ci loolu.
Voilà, ginnaaw monsieur le maire, ginnaaw bi nga nuyoo ba pare, gis naa étudiants yi amaana mën nañoo wax ne defal nga leen loo xamante ni tey biir Ndakaaru Njaay seen yaay yi ak seen papa yi mënuñu ko. Léegi yow gis nañ ne à chaque fois da ngay jàppale doomu Morolan yi, mais tey jii mën nañoo xam programme bi ñoom kañ lañ ko commencé fii nii, te yow depuis bañ ko commencé ba léegi yaa ngi leen di accueillir, wala bii mooy sa première édition nga ñëw accueillir waa kii étudiants yi?
Non, étudiants yi moom defe naa depuis 2011 ba léegi ñu ngi jàppale étudiants yi. 2011 lañu commencé louer ay appartement Dakar. Fu mu nekk nii dañu commencé woon ñaari appartement, tey defe naa ñu ngi ci ñeent wala juróom appartement. Loolu sax yaatal nañ ko ci région yi. Boo demee Saint-Louis, université Saint-Louis am na, nga dem Bambey am na, Ziguinchor am na tamit. Loolu nekk ñu yaatal ko, fexe ba doomu Morolan lu ñuy bañ maam doomu Morolan nekk ci mbedd bi di taxawal. Ñëpp dañoo war a jàng, war a liggéey. Moo tax ñu fexe tamit indi bourse yi pour que étudiants yi xam ne am ñu chance kon ni seen njàng yi ñu def formation. Vraiment étudiant jàng mooy développement dëkk. Defe naa ni loolu moo tax suñu budget bi boo ko doon tey maanaam xayma, li ci ëpp day dem ci wàllu jàng. Loolu yëpp pour jàppale étudiants yi, parce que ñoom ñooy ëllëgu Morolan, ñooy ëllëgu Sénégal. Vraiment mënuñu def la lu dul naa kon di jàppale étudiants yi. Bu ñu jàppale étudiants yi, suñu bopp la ñu jàppale. Vraiment étudiants yi moom jàpp boo ko jàppale moom sa bopp nga jàppale. Vraiment loolu laa amoon wax.
Voilà, macha Allah, monsieur le maire, dégg nañu bu baax a baax say kàddu. Léegi pourquoi pas ñun ñoo xam nga dañuy laaj à chaque fois, pourquoi pas tey jii nii ñu ne ñëw nañu fii nii ci école bi, mais pourquoi pas mënuñoo dem fee ne ci Sorano, Daniel Sorano, wala ñu yóbbu affaire bi ni Grand Théâtre? Est-ce que jotul tamit pour ñu jóge fii dem feneen?
Waaw, loolu war na mën a am, mais du maire mooy jël initiative bi. Defe naa ne léegi am na benn artiste, taxaw nañu benn association. Defe naa ne association boobu war na organiser mel noonu. Mairie bi lu muy def mooy jàppale rek. Mairie moom du organiser, mais day jàppale. Su ñu amee ñi koy organiser, pare nañu pour jàppale leen, parce que ñun dañoo fara boo pour que suñu aar, suñu aada ak cosaan gën a law, gën a siiw. Vraiment loolu pour mu mën a am, fokk aussi ñu dem ci milieu yooyu, muy Daniel Sorano wala Grand Théâtre wala feneen. Loolu defe naa lu baax la, mais mairie du organiser, étudiants yi ñoo organiser, ñëw jàppale leen. Ñun dañoo organiser, mais dañuy jàppale rek.
Macha Allah, merci beaucoup. Dégg nañ carrément monsieur le maire wax nañ day jàppale étudiants yi, te macha Allah ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax. Jàllal moo ak sa délégation bu forte bi nga àndal, ñu ngi gis madame nii ak sa côté. Léegi lan ngay wax étudiants yi ak seen programme bi ak sa délégation bi nga àndal, sa dernier mot?
Waaw, sama dernier mot mooy ma gërëm délégation bi ma àndal. Sama soxna mu ngi di toog, mais la première adjointe maire mu ngi toog aussi. Kee ci ginnaaw, maanaam étudiants yi ñoo ko ndeyaloo mbir yi, ko sama rakk la, mais ñi ci ginnaaw yëpp maanaam dañoo bokk délégation bi. Moussa Ciss, Mamadou Diène, yooyu yëpp dañoo bokk délégation bi. Modou Ciss bokk donc ci délégation bi, nekk président de la zone de Morolan. Dañoo ñëw ci délégation pour étudiants yi yëg ni ñun ñu ngi seen ginnaaw. Beneen bi maanaam mooy étudiants yi ñu gën leen wax ni nañu góorgóorlu ci jàng bi tamit. Jàng bi moom lii baax na, waaye lii gën a am maanaa nañu jàng, parce que jàng moo leen fi indi. Nañu jàng seen leçon yi, réussir pour mën a jàppale seen waajur yi. Vraiment loolu la ñu mën a wax étudiants yi, nañu góorgóorlu ci jàng bi, loolu am na maanaa trop.
Macha Allah, monsieur le maire, ginnaaw bi ñu la nuyoo, sant nañ la bu baax a baax ak tey jii nii nga ñaanal ñu baax a baax. Ñun ñi nga xamante ni ñooy waa AJM TV, def nañ déplacement, dérangement, ñëw fii nii rien que pour Mont-Rolland wala rien que pour siiwal culture séeréer.
Jërëjëf, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. En tout cas, li ngeen def nii tamit li baax na. Lii mooy tax aussi ku fekkewul mbir mi mën ko fekkee, ndax fekke bi maanaam daal lii su ñu ko tegee ci télévision wala ci portable, nit mën na ko seetaan, day mel rek fekkee na ko. Te dégg na aussi lii mooy tax aussi lu ñu fi def tey du mës a du ma dafa mel ni même ku ko fekkewul mën na ko fekkee. Kon vraiment ñu ngi leen di gërëm tamit, yéen ñi xam ne yéen télévision bi, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.
Mën a wax ak lan nga préparé ba bis bii nii am tey?
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ku ne, di nuyu waa rajo AJMM. Voilà, di leen gërëm tamit ci seen teewaay ci bés bi. Voilà, nekk na lu rëy ci ñun te ñu ngi leen di gërëm ci seen présence. Bon, bés bi nekk bésu ñëpp la, ndaxte ñun valoriser culture Ndut moo tax ñu jóg jàppale suñu xaritu étudiant, jàppale suñu rakk yi, jàppale Mont-Rolland moo tax ñu jóg ñu organiser événement bi nii. Voilà, pour ñu mën a financer yenn ak yenn activités yoo xamante ne amicale da koy organiser. Voilà, dañuy permettre aussi ñu mën a wane, voilà, suñu culture Ndut biir Dakar fii nii. Voilà, pourquoi pas, ñun ay étudiants la ñu, ñun tamit on doit être des vecteurs qui pourront montrer notre culture ici à Dakar, pourquoi pas. Voilà, loolu nag bokkoon na ci li taxoon ba ñu organiser événement bi nii, te métti woon na début bi, comme ni nga koy waxee rek, dañ koy sant Yàlla. Voilà, woote nañu, étudiants yi woote nañu, ñëpp ñëw ne Mont-Rolland teew na fii nii. Kon loolu mbégte bu rëy la ci ñun.
Léegi damay laajte yow, maanaam si mandat bi yaa ngi si ñaata at, wala bi mooy sa premier mandat wala lan?
Bon, man njëkkoon naa yeggali mandat wu sama prédécesseur, defoon naa 6 mois. Après ñu dem élection, ñu falaat ma 2 ans. Voilà, xam naa mu ngi may instant yi nii mu may desee ay quelques mois ci amicale bi. Kon lépp lu ñu mën a def mooy ñu sigil amicale bi, di gën a defal amicale bi, ndax suñu dem ñu bàyyi fa ci ay loxo, ñu bàyyi amicale bi ci ay loxo yu baax. Voilà.
Léegi lan la ñuy préparer maanaam pour maanaam sa mandat bu jeexee, ndax da ngay postuler candidat wala da ngay bàyyi yeneen ñëw?
Bon, man moom du sama souhait may ñëw di postuler beneen mandat. Voilà, parce que tamit charge yi bëri na. Donc bon, kenn xamul daal, mais man moom je reste pour l'instant campé à ma position que je ne serai pas candidat, voilà.
Léegi yow maanaam fu mu toll nii, maanaam jafe-jafe da ngeen am jafe-jafe fi ngeen di nekk nii par rapport ak sa rakk yi nga nekkal, wala doole ba am ay jafe-jafe?
Bon, jafe-jafe yi bëri na, ndax képp ku wax étudiant rek xam na ni étudiant moom, voilà, day dund ci ay jafe-jafe, day nekk ci ay jafe-jafe yu bëri sax. Voilà, par exemple ñun ñii, par exemple étudiants yi, yenn saa yi xam nga bu fekkente ni sa condition sociale baaxul tamit, ah, wala sa condition sociale baaxul, mooy logement, restauration yooyu noonu, bu dee baaxul tamit sa jàng bi du dem. Voilà, kon ci côté boobu en tout cas daal, bon, ñu ngi ciy sant Yàlla. Mais bu dee tamit suñu autorités yi encore, suñu cadre ressortissants yi, bu ñu mënoon jàppale étudiants yi encore, loolu dina nekk lu rëy ci ñun. Voilà, parce que ñoom bu ñu jàppale étudiants yi, ñu ngi jàppale élite suba, parce que étudiants yi ñoo jiite Mont-Rolland suba, étudiants yi ñoo war a jiite Sénégal suba. Kon bu ñu ñëwee di jàppale étudiants yi, loolu dina nekk lu rëy ci ñun.
Léegi est-ce que autorité yi ñoom lu ñu war a def si biir Mont-Rolland wala lu ñu war a def si yéen, est-ce que ñoom ñu ngi koy def à 100 %?
Bon, mën nañu wax à 100 %, mais ñu ngi jéem, ñu ngi jéem, ndaxte souvent dañuy gis ñoo xamante ni dañuy ñëw di rendre visite étudiants yi, di leen jàppale ci don de ticket, di leen jàppale comme mairie Mont-Rolland encore mu ngi ñuy jàppale ci logement yi. Am na yeneen cadre Mont-Rolland encore ñu ngi ñuy jàppale encore ci ay affaires yu bëri daal. Voilà, ñu ngi sant. En tout cas, c'est le moment de les remercier pour ça, pour ce geste.
Léegi yow encore, lan ngay mën a wax sa rakka yi yoo xam ne ñu ngi fi ak ñoo xam ne ñëwaguñu, pour bu ñu ñëwee fii déwén, lan nga leen mën a jàppale ak lan nga leen ñaax, maanaam pour bu ñu ñëwee fii lan la ñu war a def? Parce que ñoom dëkkuñu fi, dëkk jàmbur la ñu ñëw, dëkk la Sénégal la, mais lu ñu am am Ndut la ñu am. Léegi lan nga leen mën a wax ñoom bu ñu ñëwee fii toog?
Man nag su may wax ne damay lancer benn appel rek, voilà, ci surtout ci jeunesse Mont-Rolland bi rek. Voilà, en tout cas jeunesse Mont-Rolland, Soxla na pour ñu liggéeyal suñu dëkk daal. Voilà, parce que on dit souvent que la jeunesse de Mont-Rolland est une jeunesse trop festive, ndaxte programme yi bëri na, mais est-ce que tamit ñun ñu ngi def suñu wargal ci dëkk bi tamit? Kon loolu tamit war nañu engagé wu, jéem a def lépp pour sigil suñu Mont-Rolland bi daal. Voilà, ndaxte jeunesse moom da nga war a amal njëriñ sa dëkk. Kon message boobu laa bëggoon lancer surtout quoi, engagement étudiants yi ci biir dëkk bi, engagement jeunes yi ci biir dëkk yi tamit quoi, ndax jeunesse mooy indi développement, voilà.
Yaakaar naa teg nga programme tey te séntu nga si benn recette, maanaam loolu bu génnoon tey, daa am foo koy def wala daa am benn plan boo leen teg ba pare, wala daa am loo jàppale étudiants yi, wala daa am maanaam pour lan la maanaam?
Bon, li tax ñu tëgg programme bi surtout, d'abord c'est juste pour valoriser la culture Ndut. Mais ci côté recette yi, finance aussi, on a prévu de financer nos plans d'action, parce que commission bu ne dafa am plan d'action. Voilà, mais commission pédagogique yi dañuy jàppale élèves yi. Léegi commission sociale aussi dañuy jàppale étudiants yi nekk ci appartement yi, dañuy soxla ay ticket. Étudiants yi tamit, am na étudiants yoo xamante ne dañuy nekk ay jafe-jafe yu métti. Léegi foofu noonu commission sociale yenn saa yi da leen di jàppale lu bëri ci suuf. Voilà, ci encore am na yeneen activités yoo xamante ne dañ koy organiser Mont-Rolland, par exemple ay reboisement, ay activités yu bëri lu jëm ci développement Mont-Rolland. Kon recette yooyu yëpp dañ koy yóbbu ci defar suñu dëkk daal, voilà.
Waaw, baax na. Kon léegi xam naa kàddu yi si kàddu yi mujjantal rek la ñu ñëw. Léegi lan ngay wax maanaam ñi nga xam te ne wuy si ñu la yëpp tey, lan nga leen di remercier? Lan mooy sa baat, sa dernier baat ak askan bi, lan nga leen di wax?
Bon, damay remercier ñëpp rek, damay remercier ñëpp, ndaxte amee bu wootee tey jii nii Mont-Rolland fekk si ko fii nii, parce que c'est l'occasion tamit may gërëm tamit ñu jógee ba Mont-Rolland ñëw fii nii rien que pour jàppale étudiants yi. Kon loolu déjà lu rëy la ci ñun. Voilà, gis nañu seen taxawaay. En tout cas daal kontaan nañu trop daal, kontaan nañu seen teewaay fii nii daal. Voilà, bii mooy première fois bi, am na koy waxee première fois bi am na ay am mën na am ay fay, mais day gën a tax benn yoon ñu gën a préparé wu daal. Voilà, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.
Waaw, baax na. Waa AJM TV ñu ngi lay gërëm, ñoo ñëwoon fii tey doon waxtaan ak yow si sa programme bi organisé. Vraiment gàcce ngalaam, parce que mun nañu wax ne gis nañ si réussite effort bi nga ne Yàlla gàcce ngalaam, nga continuer sa liggéey. Lépp loo xam ne mun nga ko def ba Mont-Rolland avancé rek, na nga xam ne ak programme boobu mun a xew ñëw tax.